Salaamaaleykum sunu mbokku téléspectateur Diassigui TV, ñu ngi leen di jaajëfal. Tey ñu ñëw ba benn brak seet si fi kenn ki nga xamante ni bu ngeen ko gisee suñu écran, kenn du ko présenté Sénégal, kenn du ko présenté si àdduna, muy faj tamit si li nga xamante ni mooy maanaam affaire tradition bi, muy Selbé Ndom. Tey nag ñu ñëw fii ni fas yéene waxtaan ak moom. Waxtaan bi ñuy def nag, maanaam dañ koy laaj ci li nga xamante ni moom mooy actualité ak ci li nga xamante ni tamit da siy yëngu. Waaye balaa ñuy gën a dugg si waxtaan bi, damay bàyyi ki nga xamante ni moom mooy maanaam Selbé Ndom mu nuyu mbokku téléspectateur Diassigui TV yëpp ak àdduna bi yëpp. Selbé, ñu ngi lay nuyu di la dalal fii si Diassigui TV.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di ko sant, di ko sant, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul, di gën a yeesa sama njébbalit ci Cheikhul Xadim, muy Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul. Ginnaaw mooy sama wasila. Duñu mës a fàtte Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général yi nga xam ne moo fi taxawal Cheikhul Xadim, di ko ziyaare, di ko màggal bu baax, di ko jaajëfal ci màggal gi 2020 bi, macha Allah, neex na trop. Duñu mës a fàtte nag Sëñ Moustapha Sy, di ko ziyaar si Malick, di ko sargal, di feddale suñu kóllëre suñu diggante ak moom, di ko ñaanal mu gudd fan ak wér. Di nuyu waa àdduna bi, di ziar borom Diassigui TV, di ziar yéen ñi si yéen ñëpp, di leen ñaanal seen site bi, suñu borom yóbbu ko ca kaw a kaw a kaw, daraje Seydina Muhammad. Yow it déggoo li ma la wax. Xam nga façon oto bu ne xew na fi, da ngay gis ñuy tegaat salimto mi na rax daa boobu booba temps ay bal bon day xewoon. Voilà, am na ay yére yoo xam ne sama ñoom yaay dañ ko doon sol. Yenn saa yi ñu génne loo xam ne yàgg na, lu amoon la. Waaye man dama leen dama wax àdduna bi, dama sëy ba sëy di neex, sëy góor gu ma bëgg, ma bëgg ko, moo ma jural sama ñaari doom Yaas nag Mouhamed, doonub jàngalekat, instituteur, directeur d'école, musuma ñaani dépasse. Déggoo ma de. Tey li ma tàmm potu paan kaani, potu poobar, potu laaj, buteelu bineegar, ravitaillement diwlin. Ah, kooku monsieur Mbaye moo ma doon defal loolu. Ma doon xale bu ndaw nag, rafet ba weesu rafet, macha Allah. Kon maanaam dem naa ba am doom, waaye sëy day neex tey, bu subaa mu naqari. Ginnaaw man taalibi Sëriñ Tuubaa laa, ba ma nekkee gune ba tey bëgg Sëriñ Tuubaa laa def. Damaa def erreur, xamuma woon ne bu ma toogee ñaan lee laa cee jëlee pour nit ñi xam ko, na ko nit ñi xam bu baax a baax. Ba maay bëgg sama jëkkër, bëgg a nekk ci siraatal mustaqim, doon xale, bëgg sëy pour amal ko njaboot, ndax daf ma taxawu boor bu ne. Damaa dem barabu Sëñ Tuubaa, sol lu weex tàll, ñaan ko mu may ma borom kër. Ma dem ba sëy, am sama seex, seex yi dellu ñaari góor, ma am sama doom bu jigéen, am sama doom bu góor. Coow am, coow am, ma wàcce Muhammad sama doom, dem jàpp ba set, ñëw julli ñaar rakka, tàllal Yàlla sama loxo ak yonent bi, ñaan Sëriñ Tuubaa, ndegam moom laa demoon ñaan ko sëy sama diggante moom. Boobu sama jëkkër mi ngi toog. Ma ne bu fekkente ne Mbakke Balla maa la ñaanoon yow Cheikhul Khadim, ma sëy ak diw, tasal ma ko, te sama sëy bi bu tasee, bu ma amaat jëkkër, bu ma amaat doom, ba am sama këru bopp. Li ma Sëñ Bàmba joxee kër diggante daaw ak ren laay doog a wax waxu jëkkër. Kon Mbàkke Balla la ma ko ñaanoon may na ma ko. Te dafa am lu ma gis ci man ci sama jëmm ji. Ndegam bu ma amul borom kër laay wax muy am asimaak bu ma amee borom kër. Foofu laa waxee na ko nag, na nit ñi xamee foofu, ndax da ngay nekk ci siraatal mustaqim, comprendre nga? Foofu laa waxee. Mais c'est pas parce que ne je cherche xawma un mari. Selbé cherché wul mari fenn, nay leer, ndax boobu ba tey nit ñaa ngi ma sonal, yow nii, oh, arrêtez, qu'il s'arrête. Problème bi sama vie privée, lu tax ma koy dévoiler ci biir devant internet? Yow gune ga booba, yow juddoo di doo, yow doo du yow, gars yi duñ wax ci yow. Non, jamais, jamais, jamais. Giri Yemal ci kuddu ñu yem la ci gayet. Xam nga ne du ma toog fii di wax na ma doon sëy ak sama jëkkër rek, fa ma jaar ak sama jëkkër rek. Maanaam loolu c'est entre nous, ñu ñoo bëggante woon. Bi ko suñu borom jeexalee dafa jeex, xëy na foofu la war na jeexee. Li tax ñuy wax maanaam Selbé daa bëgg jëkkër, dama ne leen man maa toogoon ñaan Sëriñ Tuubaa, te maanaam waxtu wi ma ñaanoon am na 20 ans, boobu xale bu ndaw laa, waxtu wi moo jot. Ndax dama ko noon Mbàkke Bàlla bu nekkee nangu sama taalibe may ma diw, may ma ko, matul 2 mois may ma ko. Bi ma demee ba mer te ñëppay mer, ma ne ko Mbàkke Bàlla bu nekkee man maa ñëwoon ñaan la diw, tasal ma sëy bi, te bu ma tasee bu ma amaat doom, bu ma amaat jëkkër, tant que dund ma ba am sama këru bopp. Te déjà kër gi nga dugg nii, ah lu muy bon bon maa ko moom, du dëgg. Léegi nag kon waxtu waa jot moo tax ma taxawaat ne instant bii nag bëgg naa borom kër, waaye man li góor di def ci këram lépp, man kenn joxuma dépasse de, ëpp na 15 ans góor joxuma dépasse. Maa yore samay doom, yore sama bopp, Yàlla moo may jox, kenn joxuma, kenn yoruma, kenn tegal ma fi saaku ceeb. Te bu la neexoon léegi loo bëgg ma toggal la ko, muy ceebu jën léegi, te du ma génn sama kër, muy cu, muy maafe gerte, loo soxla ne dama la koy toggal léegi te du ma bouger. Kon Yaay Faal mooy jigéen ju mën góor ak saa lay leer. Arrêté sujet boobu.
Waaw, maanaam dafa jot. Waaw, loolu laa la, foofu laa la bëgg a ñëwee tuuti rek.
Tontu naa la ci.
Waaw, maanaam da nga ne dafa jot. Léegi dama bëgg a laaj, maanaam comme ni nga ñaanee woon Serigne Touba mu may la kii.
Non, loolu man la concerne rek. Loolu man mii la concerne, man mi yëgoon am yëg-yëg ba dem ci ca barabam ba ne ko Mbàkke Bàlla boo nangoo sama taalibe may ma diw. Gisaat loo xam ne neexuma te mënuma ko muñ, ma taxawaat ne Mbàkke Bàlla bu nekkee maa la ñaanoon diw, dindil ma ko, te boo ko dindee bu ma amaat jëkkër, bu ma amaat doom, xanaa man damay wax Sëñ Tuubaa yéen nga jeex na.
Tey jii boo doon am jëkkër, xale ngay am wala?
Non, loolu du sa problème. Kooku moom du sa problème. Dangaa tuuti ci tànn li may am ak ku am xaalis ak ku amul xaalis ak loolu moom du ma ci débat ak yow. Waxal leneen balaa sa interview di yàqu, da nga cee tuuti. Non, sama moroom doom nga, amoo intérêt di ma laaj loolu, dëgg. C'est pas parce que ne journaliste nga nga di ma laaj ndax man ku am xaalis laa war a sëyal. Non, yow sa yoon nekku ci loolu. Man je fais ce que je veux. Je fais aussi ce que j'ai envie de faire. Lu ma neex laa def. Kooku du sa problème ndax yow sëyu ma yow. Du dëgg. Ki may sëyal yow doo ko xam. Waaw, ok, waxal leneen.
Waaw, loolu leer. Waaw, loolu rek si sànq rek nga baal ma rek, bon, nga indil ma si ay leeral tuuti. Da nga ne boo ma amuloon jëkkër dama daan gis muy leer, mais su ma amee jëkkër day gën a leer nañ. Maanaam lajj yi nga daan lajj, est-ce que nekkul woon ñàkk jëkkër moo tax nga daan lajj loolu? C'est
Kañ laa commencé seet? Kañ laa divorce xam nga ko? Sama doom bi ma doon nàmpal moo la sut. Xam na kañ laa tas? Boobu sama doom bi mi ngi am 9 mois. Ki la sut tey mi ngi am 9 mois. Maanaam dama waxe noonu parce que bi ma amee borom kër, macha Allah, te li ma fi wax ne Balla Gaye dina daan Yékini, boobu aw ma borom kër. Macky Sall mooy daan Ablaye Wade, boobu aw ma borom kër. Bombardier bi ma gën a neex ak Tapha Tine deret dina tuuru, boobu aw ma borom kër. Selbé Selbé Yàlla la, Selbé Selbé yonent bi la, Selbé Selbé Serigne Touba la. Man maa ñaanoon ci loo xam ne ñëwagul booba xal aw ma juróomi dërëm banaan damay am kër. Dama ko ñaanoon Serigne Touba ne ko ndegam maa la ñaanoon sëy bi, léegi tasal ma sëy bi. Bu nekkee maa la ñaan nga may ma ko, maa ngi la ñaan nga tas sëy bi, te boo ko tasee bu ma amaat jëkkër, bu ma amaat doom, tant que aw ma sama këru bopp, ma dund ba am sama këru bopp. Xëy na moo tax nit ñi ma la laaj ma, man ma wax ne man mii maa waxoon lii, te xëy na heure bi jot na. Mais tey jii li nit di soxla ci këram, sant naa Yàlla, maa ngi fay courant, maa ngi fay ndox ci sama seet bi, macha Allah, ñàkkum lu ma togg.
Waaw, nee nga sànq am na ñoo xam te ñu ngi lay woo di wax bañ déggee da nga bëgg am jëkkër ba léegi, maanaam tey jii nii ñooñu di la woo, da nga leen di rejeté wala nu mu demee wala ngay tànn?
Xam nga man damaa ñaawut. Jonga ma judduwaale. Noonu nañ waxante dëgg rek.
Ndegam maa màgget nii, am âge bi, def jongo ma ase mag ba ma doonee ku ne mënta ñàkk. Yéen a ma laaj, ma wax ñoom ñu bëgg woote. Ku ci woote dama naan la man loolu taxumaa jóg. Man sama jëkkër maa koy tànn, man sama jëkkër maa koy tànn. Du ma def ko ma gis rek sëy ak yow. Pourquoi? Loolu bëgg am fa. Sëy da ngay bëgg, bu amul sax nga ànd ak moom. Sànq am na loo wax, dama waxoon du ma la tontu, dama waxoon du ma la tontu. Boo sëyee nit ndax alalam, am na alal nga sëy ak moom, bu ñàkkee nga bàyyi ko. Sëy da ngay sëy tiyaar rek tax. Wërsëg nag mën naa jóge fu ne. Sa ndey liggéeyal la nga am chance, góor mën na la may 100 millions, sa wërsëg la. Góor dina ngoro jigéen sax may ko lu ëpp 100 millions, day fekk loolu ñu wax ne ñàkku mbootaayam la. Mais man dunduma loolu, sëy ak nit parce que dafa am xaalis. Man taabi Sëñ Tuubaa laa. Non, kooku ñëwagul, loolu ñëwagul. Bàyyil, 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 bàyyil ba loolu ñëw rek. Man lu ma pare man ma ko wax léegi. Déggoo li ma la wax, munoo am ma wax la oui ou non. Dama ne la déggoo li ma la wax, xam naa ne aay nga de, gune nga waaye aay nga, waaye fii nga may fekk di nga xam ne may sa ndey. Déggoo li ma la wax, dégguloo li ma la wax. Loolu moom ci Yàlla la nekk. Sumbulu sama doom la, Mbaye sama doom la. Déggoo ma? Arrêtel, arrêtel. Damay ñaan Yàlla Sumbulu am tout tànk, ma dem ca xew ma taxawu ko. Bu bëggee sax jox ma cin ya ma téye ko. Foofu laa gën a aaye. Mbathio la même chose, keneen ak keneen la même chose. Oh, benn góor ñëwul ko tuwaaye ma de, na leer de. Amul góor am ma ne ban góor fi ñemee dugg di ma wax dara. Yow yaa ma ñeme de. Attention, lan laa doyee góor fii? Lan laa doyee góor gu ñëw sama kër? Lan la ma mën a apporter loo xam ne awuma ko? Ñett ma ne ñetti kër laa yor de, ñetti appartement laa yor, rez-de-chaussée, premier ak fii ak ca kaw fooy féexloo. Kenn joxuma ko, maa ko liggéey. Kon lan lay doyee? Lan la lu fi jar yàkkamti di daw di parax paraxi? Naa toog xaar Yàlla ba gis koo xam ne maa koy bëgg, mu bëgg ma, ma mën a toog muñ. Oh, kooku man la concerné. Bu ma neexee jël ko am 2 ans, concerné wu la.